Honorable Silla jóge Mozambique ñëw ba fii pour teew si bés bi, moom tamit mu koy tamit rek politique la, mais tamit bu defee lu baax rek nañ ko seedeel. Waaw, non seulement financièrement ils ont participé, mais présence physique bi tamit am na solo. Di remercier aussi le président de l'ASAS, mooy Pape Ndiaye, moom tamit léegi la teew, ñu ngi rafetlu sa teewaay. Merci beaucoup ci présence bi, jaa ngeen jëf.
Subhaanahu wa taala mu jégal ñu ñëpp. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ Ciri, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñi fi nekk ñëpp, kilifa yi nekk, ñu ngi leen di siyaare. Ñëw gi nga fi ñëw bëgg nañ ci lool, mu tombeek jotaay bi. Yaa ngi ñuy fàttali loo xam ne dañ ko nàmpe woon Sénégal, indaale ko fi, mu gën fuuf liñ fiy wut si. Ran bi lañ fi doon wut si, waaye am na lu ñu fi indaale loo xam ne moo gën ran bi, mooy lii ñuy dund tey, muy dundal ruu gi. Ñu ngi la ci sant bu baax, di ñaan ngeen yàgg, ñaan ngeen yàgg ñu fe fekk. Ñuy rafet nekk ñëpp seen xol a ngi fees dell ak yéenay dund lislaam ak dundal ko. Jàpp naa ne tamit ran bi doon ma sa soppi, ndax daa am lu ñu jiital ba noppi. Mooy li ma doon wax léegi ne li nga ñuy fàttali bi nga fi ñëwee te nàmpe woon ko Sénégal ñëw fi, loolu moo gën li ñu fi doon wut si. Kenn nattabli ko, muy taalibe murid bi, taalibe tijaan bi ak taalibe bu monti doon. Buñ ñu la woon li nekk ci Absa Bank ñu jox la ko te nga génn ci tarixa bi nga ne nga bañ. Kon nag li ñu fi indi moo gën li ñu fi wut si. Loolu nga ñuy fàttali. Jërëjëf, yàlla yàlla fay. Bu loolu rombee, ñu ngi sant bu baax ci jotaay bi. Barki démb lañ jógee ci jotaayu ñaan, ñu fekkewaat jotaayu ñaan yi. Gaa yi ngànnaay yi nay génn mooy jotaay yi. Jamono bi jafe-jafe yi bari na, xat-xat yi bari na, waaye nag nun jullit suñu ngànnaay mooy ñaan. Kon jotaay yi lu mu bari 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 rek nañu koy teewlu. Xel yi bari woon na, liñ doon daw bari na. Ku taxawlu seetlu sa bopp rek da nga xam ne am na lu la taxaw loo xam ne taxawloo, am na lu la taxawloo loo xam ne sàkkuwu ko te taxaw nga par force. Muy jëmm yi, muy dëkk yi, muy réew yi, muy kuréel yi, ak bu mën ti doon rek, ak foo mën di nekk, fekk na la fa ne la kat am na lu xew jamono ji. Jërë ngeen jëf, ñi ñu fi tudd présenté nañ leen, yaakaar yàggul lool. Ñu doon wax téeméeri at yoo xam téeméeri at ku doon exploité pétrole mën naa mu jeex balaa muy am sax téeméeri at, balaa muy am jur dund ko, ñuy liñ ñuy xool sa mbir li nga fi baax, du ci jëf ji, du ci wax ji, du ci mbind mi, dana am lu ñu nëbb ndax rafetut. Ñooñu moom kenn du nëbb seen lan, lépp lu mbaax la te dee gën di yokk. Ku ci doon exploité mooy suñu ressource ñun. Danañ dem ba yegg foo xam ne yooyu yëpp yi ñuy tudd nii ci mbiri àdduna dañ koy fàtte. Lan ngay wër Baye Niass demal Nigéria, lam fa samp ak lam fa jëmbat. Kon lii mooy dundal ruugi. Kon gaa ñi jamono lu mu jaxasoo jaxasoo rek nañuy teewlu bis yi di ci góorgóorlu, ndax it lépp ci Sénégal yi tey bu ñu fekkoon Johannesburg la ne dañuy daal di teew fii teewlu ko. Kon nag lu am solo la, yàlla na ko sunu borom saxal. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa programme bi day wéy, ñu sànni woon ci kàddu yooyu di ko wax ci turu comme ni mu ko waxee, daayira Mafatihul Bichri, daayira maam Cheikh El Hadji Malick, daayira Baye Niass, daayira fondation, daayira Moustarchidina wala Moustarchidaati. Yàlla boole ñu ci lëkkale goo xam ne tamit du hasard, ñett kër yëpp fi la ne ci digg-diggal bi. Mën na ma ko jox, sorewuñu. Kon dama ne ku fi ne cëpp ci dëkk bi ak koo mën ci doon ak foo mën a bokk, boo làmbee fii kër goo xam ne këru diine da nga koy daj ci saa si, du yàgg sax. Loolu nag dañ ko sàmm. Mooy li gën, lii mooy li gën. Kon Dañ koy bàyyi xel bu baax, di ko dundal, di ko suuxat. Day am noonu nag lu des ci ñun lay doon, mooy góorgóorlu gi. Kon loolu la ñu am luñ ci doon xanaa di jeexale kàddu yi rek, di santaat sëñ bi. Li nga ñuy fàttali, Yàlla ñu ko yàgg a fàttalinte. Moom lañ fi indi Yàlla, mënuñu ko ba moom la ñuy jiital, leneen da ca topp. Te teewul ba ñuy jóge Sénégal dañ ne woon kat ñu ngi dem wuti liggéey, ñu ngi wuti ran bi, ñu ngi wuti nangam, waaye nag lu mu bari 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 lee lañ jiital. Kon ngeen ñaanal mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokk yëpp. Ni ma ko waxee tamit, yaakaar naa ñoom ñëpp ñu ngi fees dell ak yéene yi dund lislaam ak dundal ko. Jafe-jafe yi nag bari na ci àdduna bi, noonu la lislaam baaxoo nag, waaye Yàlla nañ fekk jàppandil ga. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ànd ak kàttan, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke borom bés bi. Te di jox kàddu bi nag, comme ni mu ko waxee, waa ambassade ñëwuñu, moo tax man bëgg am kàddu, parce que Mor Talla Fall fële liggéey léegi, mais mun na.
Di ziyaare ñëpp, te ci nuyoo bi ñu di ci jiital kilifa jotaay bi, muy sëñ Sidi Ahmed Sy. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di nuyu sëñ Fall mi nga xam ne naka jekk moom miin na dëkk bi. Waaw, ñu ngi koy nuyu, di nuyu imam ak jotaay bi yëpp, di nuyu suñu waajur bu jigéen soxna Rokhaya Ba, di nuyu sénégalais yëpp. Xam naa ne kàddu yi moom mun naa bañ a gudd, ndax jotaay bi jotaay yu lislaam la, te mel na ne lépp sëñ Mame Mor Seye wax na ko. Ñoom seenug jóg ak dooleeku la ci ñun, te dafa am ay fondamentaux yoo xam ne mooy déterminer la société sénégalaise. Ñàkk nañu, amaana mun nañu bañ a barile, waaye ñàkk ñu dara, ndax ku am lislaam gu ñoŋ, am sunna gu rafet, am loo xam ne référence la à travers le monde, mel na ne ñàkkoo dara. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi, di ñaanal sa waajur itam sëñ Mbaye Sy, suñu borom yàggal ko fi lool, ndax wax fa dëgg Yàlla ñoom ñooy suñu ay kerkeraan. Niñ ko waxee la tam, li nga xam ne moom lañ ci tudd jamono ji lañ dab président Macky Sall, yal na ko Yàlla gën a jàppale ci liggéey bi, ci kóolute boo xam ne am na ko sama diggante ak moom, jël un décret nommé ma comme un deuxième conseiller chargé des affaires économiques à l'ambassade. Ba jël naa fa officiellement maanaam sama liggéey, di xamal gaañi tamit ne fii lañ tàmbalee woon. Tey su ma ñëwee damaa ñëw sama kër, moo tax ma corriger Bokar ne ko kat bi may ñëw ci sama turu bopp laa ñëw, ndax tamit jëf joo gis gi ci ëpp maanaam mooy jëf jiñ la jëfloo. Fekk naa fi des camarades muy des camarades politiques, fekk naa fi des camarades muy camarades yoo xam ne yi. Kon sëriñ bi, li nga xam ne daal moom sañ nañ koo ñaan te xam ko ci cadre administration. Ngelawu seytaane jóg na, rawatina dëkk yi nga xam ne Yàlla dafa dogal diine l'islam. Kon li ci jëkk mooy Yàlla na jàmm am ci réew mi, Yàlla na Yàlla gën a jàmmal Sénégal, jàmmal ko le continent africain ak àddina si. Xéewal yi tamit moo taxoon ñu jóg ñëw, Yàlla bu ci kenn umpale. Ci gàttal, lii mooy li nga xam ne daal bëggoon nañ ko wax. Li ñu ciy jund tamit liggéey la boo xam ne dañ koy soog a tàmbali, di sàkku seenu ñaan ngir suñu borom barkeel ko ba lépp lu ñu yéene ngir yokkuteb Sénégal, Yàlla mun ñoo dimbali ñu matale ko. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Alhamdulillahi summa salaatu wa salaamu ala xayri xalqillahi Muhammadin Ibnu Abdullahi. Mbokk yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu soppe, suñu àndandoo ci Yàlla, di Cheikh Seydi Ahmed Sy Ibnu Sëriñ, xalifa, xalifatu Tijaaniya, xalifatul An'am, ak mboolem ñi mu àndal. Dafa joxe ndigal rek nañ nuyoo, waaye amuñ fi kaddu, ndax ñun ay taalibe lañ ci moom. Sey mooy suñu kilifa, ñëw na présenté daayira yi fi nekk ñëpp ak mbokk yi taalibe yi. Waaye nag comme dafa joxe ndigal ne nañ ci sànni suñu kàddu, moo tax ñuy jëfe ndigal googu. Ñu ngi koy wax ne ñu ngi koy seedaloo ci suñu xol ne Ay soppe Ahmad Tidiane rekk fi nekk, ñi bëggu Cheikh Ahmad Tidiane ñoo fi nekk, ñi bëggu Cheikh Ahmad Bamba ñoo fi nekk. Te loolu dara waralu ko lu muy Olof Njaay li muy wax ne kenn ku nekk li mu nàmp rek moom la mun a gàlli. Te Olof Njaay dafay wax ne xuusa ki la jiite laa xarwa, loolu la arab yi di wax. Suñu bàyyeekoo Sénégal ñu ñëw fii di ut si ran, mënta fexe ba fàtteloo ñu li nga xam ne moom moo nekk ci jëmm yi ñu mooñaale ko ci ñun. Damay wax ne bari na doomu sénégalais boo xam ne buy juddu rek, wala amul benn doomu sénégalais bu juddu lu muy ne dina bëgg juddaale ak cofeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ kaa laaj ne bëgg nan la mel ak borom, mu ne bëgg yëpp nag yaa ngi rangoo bëgg yooyu noonu ba keroog bi ngay dee nga takkale ko ak moom. Jabar lu muy rafet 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 ba keroog ngay dee, ñu ngi yàkkamti sax dañ naan comme dee na nañ ko wàccee lal bi, ndax loolu mooy suuf yërmande ci la ëpp. Du dëgg, dañuy bañ nga yàq lal bi rek, yàkkamti nañ gaaw génn laa kër gi ñu dem suuli la. Doom yi nga gënoon a bëgg, jàpp ne ñoo la gën a bëgg, ñoom ñooy yàkkamti keroog ñoo lay yóbbu suul la, raxasu pare ñëw régler li nga fi bàyyoon, parce que loolu moo leen itteel léegi, yow pare nga ci. Ñu ne yonent bi ban bëgg nag moom mooy kii, mu ne bëgg bi gën a for mooy bëgg mu man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom ngay dundal deyaale ak moom, dekkiwaale ak moom. Te bu ëllëgee kenn ku nekk ki muy bëgg te muy dëgg ci moom, yonent bi nee na ñooñu ngay dekkal aljanna. Kon sëriñ bi ñu ngi lay seedaloo na ñun Cheikh Ahmad Tidiane rek lañ bëgg. Te Cheikh Ahmad Tidiane moomu mooy kan? Mooy ki nga xam ne yonent la moo waxoon ne anta waladu haqqan wa waarisi sirri sirri laa sakka anta anta. Yow yaay sama doomu ruuxu, yow yaay sama doomu dëgg-dëgg goo xam ne yaay donn sama mbot. Ahmad Tidiane boobu wax nañ ne tey moom la ñuy waxtaanee, xam naa ne incha allahu rabbi al ustaasul xabir dinañu ci duggal. Cheikh Ahmad boobu waxoon nañ ne am na góor goo xam ne nar naa feeñ ci jamono, kenn mënu kaa xam ci àdduna, kenn du ko xam yawmal qiyaamati. Kon wa ala kulli haalin duñ guddal sëriñ bi, ndigal rek lañ doon defe. Dañ laa bëgg a seedaloo ne dëgg-dëgg ay soppe Ahmad Tidiane rek fi nekk, ay taalibe Cheikh Ahmad Tidiane ñu ngi fi, ñoo xam ne lu mu guddi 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 ñoom soo leen fekkee ci seen xol boo ko doon xarit da nga fekk cofeelu Ahmad Tidiane mu ngi fa, cofeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi fa. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.